Bismillah ci seen émission Daaray Xam-Xam ak Serigne Modou Lo Assirou. Seen émission Daaray Xam-Xam.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit, mbokk taal, ñu leen di siyaare ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou ci seen YouTube bi ñu tudd ASC Production. Mel ni tey mooy ñaareelu jataay bi ci émission bi ñu tuddee Daaray Xam-Xam. Mel ni defoon nañ première partie bi ajuma bi jàll na, xañ na amoon na gàllankoor ba teewuñu fi, waaye ci kàttanu Yàlla ndimbalam tey ñëwaat nañ ci plateau bi. Tey nag ñu fas yéene waxtaane ci bis bu am solo di fukkeelu bis ci at mi njëkk ci atum jullit ñi, muy atum 1446. Mu mel ni mënu ñàkk rek ñu am luñ ci leeral lu bëree bëree bëri, ndax li ëpp ci nit ñi moom juróom-ñeenteelu fan bi te mooy tombeek talaata bii di ñëw moom lañ gën a miin, mooy bis bi nga xam ne ci lañuy togg cere yeeg yi mel noonu. Mu doon loo xam ne aada la rek joo xam ne tàmm nañ ko ci, waaye du caagee ne cere rek la ci mën a togg, waaye may na ci togg leneen leneen. Waaye nag li ci am solo mooy fukkeelu fan bi ci weeru muharram tam war a tombeek àllarba insha allahu. Mu mel ni sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan wax yu bëree bëree bëri ba joxe ci sax ay tegtal yu bëree bëri, ndax sëriñ bi dafa wax ne wa raqabu fi sardi zahri rajab wa misluhu muharramun fal tarxabi. Mu ne xemmeem nañu nga toftale woor weeru rajab, waaye wa misluhu kem ni ki noonu tamit lañu taamoo nga woor weeru muharram. Weeru muharram mooy weer wi ñu nekk. Waaye mu teg ca ne wa tis si hijjati aydan wa kasaaka jamiu saxbaan faraayi almaqasa. Mu ne tamit juróom-ñeenti fan ci weeru si hijja ak mboolem weeru saxbaan wépp tamit sunna la, waaye sopp na tamit ci ku ko mën a woor mu woor ko. Waaye nag mu wax ne wa tafaxu fi fadlil asura xalala si yudduha bi taasuha. Mu ne dëppoo nañ tamit ci ngëneelal xaasura, am na tamit ñu koy wooyee li ñuy wax taasuha. Fii kon sëriñ bi daf ci wax weer yi nga xam ne ak bis yi nga xam ne sopp nañ ku ko war te sunna la, ndax imam Malik moo wax ne sunna la ci képp ku ko man weer wu nekk nga woor ca ñetti fan. Weer wu ne boo ci waree ñetti fan, ñetti fan yi bis bu nekk weer la ko Yàlla, fukki fan la ko su borom di fay, kon ñetti fan yi day mel ni weer lay doon. Kon imam Malik wax na ne képp koo xam ne saxal na weeru jot mu woor ca ñetti fan, dana mel ni ku woor dundam gépp, ndax bis bu nekk fukki fan la ko suñu borom di fay. Kon weer wu ne boo ci wooree ñetti fan day mel ni woor nga weer wi yëpp. Loolu képp koo saxal mel na ni sa dund gépp woor nga ko. Ndax yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay xaddis yu bëree bëri, wax na li ngëneel li nekk ci woor juróom-ñeenti fan yi si hijja ak ñetti fan yi kasrayab ak fukki fan yi muharram ak ñaar fukki fan yi si xiida ak fukki fan yi saxbaan ak juróom-ñetti fan yi si hijja. Nee na loolu buñ ko dajalee li ci nekk ci ay ngëneel kenn mënu ko wax ngir ngëneel yu bari ak ay tuyaaba. Waaye sëriñ bi yëmu ci, moo wax ne li kaw nii ak sara minhu ajran fa asbitan asawma jamia dëhra. Nee na li ci nekk ci aw yiw dafa bëri ba nga xam ne kenn mënu koo lim, képp ku ko saxal daal day mel ni sa dund gépp war nga ko. Waaye moo xam ne wa asbatu asiyan fihi tunxalu an seydil anam fal tastaxmilu. Mu ne jële nañ ci wala saxal nañ ay mbir ñu jële ko ci yonent bi salaa salaam, nee na nanga ko jëfandikoo. Mu wax ne salla wa sallama alayhi samadu wal ali wa sahbi wa man qad ursidu.
Nee na ñuy julli di sëlmal ci kilifa gi ak i ñoñoom ak i saxaabaam ak képp koo xam ne bëgg naa jub. Yi nga xam ne nag taamu nañ ko ci bis bi te mooy fukkeelu fan bi, yooyu fukki mbir la ak ñaar. Fukki mbir ak ñaar yi muy bëgg tudd nag mooy yi nga xam ne taamu nañ ko ci bis bi te bëgg nañ képp ku ko man mu def ko. Fukki yooyu ak ñaar nag, bi ci njëkk mooy woor. Képp ku ko man bis bi nga woor ko, mooy àllarba. Ñaareel mooy salaatu, mooy julli. Képp ko man tamit nga julli, mooy julli yooyu ñuy julli waxtu 10 heures jëm kaw, ak ñaan yi nga xam ne dañ ko ciy jàng ci bisu fukkeelu fan bi mu war a tombeek àllarba bi di ñëw incha Allah. Waaye sillatun, ñu gën koo xam ci sillatu rahim, mooy jokk mbokk. Jokk mbokk tamit taamu nañ ko ci bis bi. Waaye sadaxatun, saraxe. Saraxe tamit taamu nañ ko ci bis bi. Waaye tamit taxliimu sufri, dagg say wee, mooy lelli say wee, sopp nañ ko tamit ci bis bi. Waaye këxlu, këxlu mooy tusngalu. Tusngalu mooy sa kaw bët bi nga am loo ci diw. Waaye bokk na ci yiñ ci taamu tamit mooy xiyaarul maridi, seeti ku feebar. Xiyaarul maridi mooy seeti ku feebar. Waaye ak sawrul aalimi, siyaare borom xam-xam. Siyaare borom xam-xam. Borom xam-xam nag mooy ku am xam-xam te jëfe xam-xam. Waaye wa masu raxsi lil yatimi, raay boppu jirim. Raay boppu jirim taamu nañ ko ci. Jirim na buñ ko waxee mooy ko xam ne papaam dafa faatu fekk mu doon gone, wala mu judd fekk papaam faatu. Waaye waxuñu ku yaayam nelaw. Koo xam ne bi muy doon gone la papaam nelaw, wala boog dafa judd fekk papaam gaañu, wala bi mu amee 2 at ba 3 at jàpp 5 at ci la papaam nelaw, loolu la ñuy wax jirim. As-saalimi gi ne boo gisee sëñ bi teg ko ci mooy koo xam ne dëgg dëgg jirim la, li njidu ci jirim mi ngi ci moom. Mu wax ne xiraatul ixlaasi xalfan, ak jàng 1000 xul huwallaahu ahad. Xul huwallaahu ahad nga jàng ko 1000 yoon. Loolu wax na ne képp ku ko def, su boroom dana yokk sa wërsëg, yokk saw fan. Te tamit li nga amoon ren da nga am lu ko ëpp ci at ma ca tege. Loolu borom xam-xam yu bëree bëri dëppoo nañ ci, te ay xadis yu bëree bëri rot na ci. Loolu nag lii may wax lépp nag àllarba incha Allah lañ koy def. Comme talaata la ñuy lekk cere yi, buñ xëyee àllarba la ñuy def yii may wax. Mu ne taw si huna ak yaatal gi ni yaatal alal xiyaali mooy njaboot gi. Sëriñ bi daal di jeexale bayit bi daal di wax ne bay bay mooy 12, baa ñaar la yaa fukk muy 12, mooy 12 yooyu mu wax. Wafat nag mooy mu daal di mat sëkk. Sëriñ bi wax ne wal xuslu fii, nee na sangu gi nga xam ne moom la ñuy sangu ci fukkeelu fan bi, nee na sangu googu fii yan fi asaqama, day dàq bépp feebar ak bépp wérati ak bépp gàllankoor ci nit. Borom xam yëpp dëppoo nañ ci ne képp ku sangu ci bis boobu, lépp luy feebar ak ràgg ak gàllankoor ci at mi yëpp diñ ci mucc incha Allah. Waaye ñu wax ne wal iktihaalu, wal iktihaalu moom tusngalu li ñuy def ci kaw xefe yi nga xam ne dañ koy def ci kaw yi bët mu doon lu ñuul ñu di ko def. Loolu dañuy wax ne fii yadd foofu alxama, képp ku ko def doo gumba ci at mi. Képp koo xam ne def nga loolu ci sa kaw xefi bët yi doo gumba ci at mi. Te loolu ay xadis ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci, nit yi Yàlla yépp wax nañ ci. Kon ñaar yooyu mat naa bàyyi xel. Waaye taw si wanaa fii ala xiyaal yi, yaatal gi ñuy yaatal njaboot yi tamit, sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne def na ko, yasiidu fii risq, Yàlla dana yokk sa wërsëg, yokk sa dund, yokk sa fan. Yaatal njaboot gi mooy loo mën ci lu baax nga def ko. Xañ na sax loolu moo tax nit ñi bu bis boobu ñëwee ñuy soppi reer bi di ko def reer bu baax, di jënd sax yeneen ak yeneen lépp. Bu fekkee ne lépp ci njaboot gi la jëm, dara ayu ci. Ndax sëriñ bi wax na ne yaatal goo nga yaatal sa njaboot ba ñëpp kontaan békk, su borom dana yokk sa wërsëg, yokk sa fan, yokk sa dund. Kon yooyu mooy yi nga xam ne taamu nañ ko ci bis bi, muy 12 yi nga xam ne mbir la yoo xam ne képp koo ci def di nga daja tawfeex googu. Waaye mu amaat yeneen mbir yoo xam ne tamit bis bi lamboo na ko, moom 10 fan ci weeru muharram. Moo tax ma ne summa li asura asyaahun tura maxsuusatun biha rawaha man dara. Mu ne asura am na ay mbir yoo xam ne daf koo jagloo moom, daf koo jegee men kese. Mu ne nett li na ko ka nga xam ne xam na. Lii ab xadis la boo xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mu doon xadis bu gudd bu yaatoo yaatu. Mu tàmbalee ko ci fiihi taaba la wax. Mu wax ne fiihi taaba Rabbuna ala abil basar aadama awalu nabi. Mu ne 10 fan ci weeru muharram ci la Yàlla jéggal yonent bii ñuy wax Seydina Aadama, mooy nit ki Yàlla njëkk a bind, njëkk koo wàcce ci ko suuf. Ku ne xam ne ne Aadama ak Xawaa ba nekkee àjjana, ba leen suñu borom ne mën ngeen a lekk ci xiwal yi ba mu des garab gii, ba seytaane ñëwee ba fexe Xawaa muy jigéen mu lekk garab ga, ba suñu borom wàccee leen ci kaw suuf ngir tooñ gun tooñ, ba mu jéggaloo ci bisu 10 fan ci muharram ci la ko Yàlla jéggal bàkkaar ba. Looloo tax Sëriñ Tuubaa ne fii taaba rabbuna ala bil basar aadama awalu nabi, ci la suñu borom jéggale yonent Yàlla aadama mi nga xam ne mooy yonent bi Yàlla njëkk a wàcce. Waaye mu ne was tawat safinatun maxluma fa fii ala juudin mustaqima. Nee na ci 10 fan ci muharram ci la yonent Yàlla Nuux déparé woon gaal ga, ña mucc ñëpp dugg ca, ña ca des su borom dal leen di alak. Kon day mel ni ci la Yàlla musale woon yonent Yàlla Nuux mu yéeg ci gaal gi, gaal gi daal di avancé, ña ci des ñëpp su borom dal leen di alak. Wax na ne foofa la Yàlla njëkk a tukkale àdduna, ndax ba gaal ga déparé rek ña des ca dëkk ba ñëpp su borom dafa tukkal àdduna booba. Ñaareelu tukkal àdduna gi mooy ba nit yonent Yàlla Luut ya defee ak ngóor jigéen, su borom tukkal àdduna. Kon loolu mooy ñaareelu tukkal àdduna. Ñetteel bi nag moom moo mu amagut. Waaye yemul foofu, sëriñ bi wax ne wa fii falqul bahri li Muusa wa hakasa walida fii Isa. Nee na Muusa 10 fan ci weeru muharram ci la xaroon géej gi, soppee yépp ànd ak moom daal di mucc jàll. Waaye yonent Yàlla Isa tamit ci bisu 10 fan ci weeru muharram ci la gane woon jamono, mooy ci la juddu woon. Gannaaw ba mu juddoo nag moom moo wax ni inni Abdullahi, man jaamu Yàlla laa, daal di wax ne moom jaamu Yàlla la, ñu tudde ko Seydina Isa. Kon moom moo wax ne jaamu Yàlla la, bi mu juddoo juddu la wax, ndax ya ca xewoon yëpp day lu yaatu loo xam ne mëneesu ko leeral, waaye ba mu juddoo rek wax na ne man jaamu Yàlla laa, ñu tudde ko Seydina Isa. Kon day mel ni 10 fan ci weeru muharram ci la juddu woon, te yaayam nekkoon Mariama, muy nit koo xam ne amut baay, yaay rek la am. Mu ne wa fii igraaqu li Firawna kasaaka xuruju Yuusuf min huutil kasaaka xurujil Yunus min kasaaka xuruju Yunus xuuta xusaa. Nee na tamit 10 fan ci weeru muharram ci la suñu borom labale woon Firawna, mu lab alku. Ba mu yëkkatee loxoom bëgg a wax laa ilaha illallah googu, suñu borom daal di fel làmmeñ wa, mu wax inni kuntu minan loola. Te noonu la continuer jàll. Kon day mel ne 10 fan ci weeru muharram ci la suñu borom labale woon Firawna, waaye tamit ci la suñu borom génnee Yunus gannaaw ba ko jën wa wannee, mu def ca 40 fan ci biir géej gi ak biir ndox mi. Mu mel ni kooku nekk na ci ñaari guddi, ndax nekk na ci biir ndox mi ba pare nekkaat ci biir géej gi. Yunus nag histoire bi lu gàtt la rek, dafa demoon ci ab dëkk di woote ne Yàlla ma yónni, waa dëkk bi kenn gëmu ko, mu daal di mer. Ba meree daal di ñaxtu génn dugg ci lu mel ni ak gaal gu ndaw. Gaal gi nag li mu sëf dafa ëpp. Ci misaal day mel ni gaal gi dafa war a sëf 10 nit, mu sëf 20 nit. Léegi nag ñu ne 10 nit ñi faaw ñu tëmbal leen, sinon gaal gi day xar ñëpp dee. Léegi ñu ne dañ koy tegoo ay bant. Bi ñu tegoo ay bant nag, ñuy teggi di teggi ba teggi yonent Yàlla Yunus, ñu sànni ko ci géej gi. Bi ñu ko sànnee ci géej gi, jën daal di koy wann, jën yu ñuy wax xuut, mooy jën yi gën a mag ci jën yi, mooy rekkee, daal di koy wann. Ba mu ko wannee mu def fa 40 fan doon sikkar laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin, ba su borom daal di koy génne ca jën wa. Bi mu ko génnee, bi ko jën wi gëqee ci tefes gi, su borom saxal garabu naajo, mu daal di koy yiir keral ko. Boobu wax nañ ne mi ngi soloon abaya bu verte. Moo tax verte bokk na ci couleur yi nga xam ne couleur yi gën a mën a dindi ci ni njàqare la, moo couleur bu son. Kon bisu 10 fan ci la su borom génne woon yonent Yàlla Yunus te jën wa, gannaaw ba mu ko wanee mu def fa 40 fan di sikkar ba su borom génne ko. Borom xam ne sax wax na ne bu doonte nag lim doon sikkar loolu mën na faa nekk ba saa taxaw. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Mu ne suma alayhi taaba rabbuna al alim fihi kasaaka xuruju Yusuf alkarim. Nee na 10 fan ci weeru muharram tamit ci la su borom génne woon yonent Yàlla Yusuf ca bënnuk teen ga, gannaaw ba ko ay mbokkam jàppee sànni ko ca teen ba, ay màngaan jaar fa ñu doon commerce, daal di koy bëgg ndox sànni goj bi mu jàpp ci. Fukki fan ci weeru muharram ci la su borom génne woon ca njàqare loolee. Loolu mooy min jubbihi wa fii aydan salima xaliluhu min naarihi fa salima.
Nee na kon 10 fan ci weeru Muharram ci la Yàlla musale woon, génn yonent Yàlla Yusuf ca teen ba, mu ànd ak ñoom dem ca dëkk boobu ñuy wax Misra. Waaye yonent Yàlla Ibrahima tamit ben ko sànnee ca sawara sa tamit, ci 10 fan ci weeru Muharram ci la ko suñu Boroom musale woon ca sawara sa. Kon tamit loolu mës na ci dégg ne bis la boo xam ne mboolem ñi Yàlla jéggal ñëpp ci yonent yi ci leen Yàlla jéggal, waaye mboolem ñi suñu Boroom musal ñëpp ci leen Yàlla musal. Kon bis la boo xam ne mat naa farlu ci ñaan ak jéggalu, ak képp ko am aajo ak bëgg Yàlla jéggal la, soo ko ci fase suñu Boroom dina la jéggal. Ndax yii yëpp Sëriñ Tuubaa ko wax ci Masaalikul Jinaan, te yonent bi wax na ci ay xaddis yu bëree bëri. Waaye mu ne wa fii raful wala Idrisi wa rafu ruuxi taq yi Xiisa. Nee na 10 fan ci weeru Muharram ci la suñu Boroom yëkkatee Idrisa, yonent Yàlla Idrisa, 10 fan ci weeru Muharram ci la ko suñu Boroom yëkkatee, yóbbu ko ci kaw asamaan si. Moom tam mu nekk histoire bu gàtt boo xam ne Idris dañuy wax ne malaaka mi nga xam ne mooy malakul mawti dafa ñëwoon bëgg a jël bakkanam. Bi malaaka mi ñëwee, mu laaj ko ndax mën na ma wisit àjjana ak sawara ba pare. Malaaka mi daal di koy jox ndigal ne ko waaw. Bi ñu ko yéegalee ba mu ñëw, ba mu duggee àjjana, ba mu duggee nag daal di toog, daal di wax ne ku dugg àjjana dootoo génn, daal di toog. Malaaka mi daal di ko fay bàyyi. Kon day mel ni moom rek mooy nit ki nga xam ne faatuwul te dem na àjjana, mu yonent Yàlla Idris. Loolu mi ngi xewoon ci 10 fan ci weeru Muharram. Waaye kii tamit di Seydina Isa, ci 10 fan ci weeru Muharram ci la ko suñu Boroom yëkkati, yéegal ko ci kaw, di xaar ba mujj jamono ñëw ak rasamaan mu wàcce waat ko. Su ko wàcce waatee nag, wax nañ ne mboolem ku doon jaamu, ku nekkoon koo xam ne gëmoon nga croix wala nga nekk catholique wala chrétien, da nga gëm ni kii mooy Seydina Isa, te moom moo fiy jëlee croix yi, jëlee fi église yi. Loolu noonu la ko Alxuraanu Karim waxee, te borom xam yëpp tamit dëppoo nañ ci. Xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, mu doon xadis boo xam ne Buxaari ak Muslimu solo nañ xadis boobu. Waaye li mujj ci loolu nag mooy wa fiihi aydan taaba rabbuna ala Daawuda xaafira lahu ma faala. Nee na 10 fan ci weeru Muharram ci la suñu Borom jéggal yonent Yàlla Daawuda. Ndax Daawuda ku ne xam na ne ab buur la woon ba pare nekk ab yonent. Waaye ba nga xamee ne ab atte dafa amoon, mu jeng ci atte ba, ci 10 fan ci weeru Muharram ci la ko suñu Borom jéggal, gannaaw ba nga xamee ne def nañ jumte loolee, te Suleymaan doomam ba mu ñëwee mu mujj atte atte ba, atte bu jaar yoon. Mu ne wa fii yuk saa baytu alxaram alayhi salaatu wasalaam. Nee na 10 fan ci weeru Muharram ci la ñu woddu kaaba gi. Kaaba gi loolu ko wër noonu nga xam ne daf ko couverture, mu nekk lu noir ak blanc, mooy lu ñuul ak lu weex. Ñu ngi ko ci njëkk a def ci 10 fan ak ci weeru Muharram. Ci leen ko njëkk a def, mooy ci leen ko njëkk a woddu. Kon daal day mel ni yii mooy xew-xew yi nga xam ne am na ci weeru Muharram, mu yi nga xam ne nit da ko ci def ak yi nga xam ne xew na ci, mooy ñi su Boroom jéggal ak ñi nga xamante ne nii Yàlla jéggal na leen ci ak ñi ci yëkkati seeni daraja. Kon bis la boo xam ne ku ci sàmmonte ci njéggalu Yàlla mën nga ci am njéggalu su Boroom, waaye mën nga ci am yëkkatiku daraja. Kon lu ci nit bëgg ne mën ko ci am, war a nekk àllarba fukkeelu fan bi, te mooy xaasuraa gi. Juróom-ñeenteelu fan bi mooy bis bi ñuy lekk cere, mooy talaata. Kon ci kàddu gi Sëriñ Mullu Asiru la woon ci seen chaîne YouTube bi ñu tudde ASC Production. Ñuy wax ne asiru maal abraari hiina asiru wasannan hid anuna kasiru huyaara husara li sayatini wal hawa wa inni li rabbi asi jalla asiru asiru ila sil barri wal bahri abidan wala su ila fajara awda asiru ala man bi xadjaana minhu munsiran sala taqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillah ci seen émission Daaray Xam-Xam ak Serigne Modou Lo Assirou. Seen émission Daaray Xam-Xam.